Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Jàmm dese naa am ci administration sénégalaise bi. L'Observateur ne pëccëxoo gu metti moo ca am, te lépp ñaari clan moo ko andi, ku nekk di tubayul ka nga àndal. Journal U15 angle corniche bi yokku ca ne guléet ci histoire administration sénégalaise mbir yu mel nii di ci am, ay règlement de compte, potum biir néeg bi ni fàng ci biti, kenn wegatul ka la féete kaw, defee nu ko yaama neex wala la la neex ak la neex ka nga àndal. Professeur Ibrahima Gueye xelam màcc jëm ci wàll wi ni wàllu Observateur politique bi moo dem ba am doole lool ci biir administration bi. Su aane directeur ressources humaines bu Ageroute ba génnoon wax la ko saaf, teg tuuma yu garaaw ca kaw directeur généralu Ageroute. Démb lañu tekki ndombal tànkam, dàq nañ ko ngir faute lourde. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam la tudd. Ñàkk a jub gum génnoon doon ko reeteet ne moo am ca bànqaas ba muy liggéeyee, joxoñ ca baaraamu tuuma njaati géem di directeur généralu Ageroute, waraloon mu woo taskatu xibaar yi ne googu leexoor faaw mu yeggee ko waa réew mi. Mbir moomee yéenekaay bi nee na mujjee nakaa jural musiba, ndax directeur généralu Ageroute di Moustapha Fall moomu ca tuumaal tekki na ndombel tànk mu boole ci ne ko lépp lu Ageroute moom na ko delloo si fii ak altine, muy oto ba, téléphone ba, ba ci carte wa. Enquête yéenekaay ne Pastef ci boppam moo nekk ci zone de turbulence, réeroo gu metti moo fa am, moo waraloon démb Ousmane Sonko woote ca cité kër góor gi, mu di ñi ko gën a jege ci parti Pastef. Journal L'Info ne réunion ba daal bari na lu ca jip, waral ba kenn xamul la ca am dëgg-dëgg ba fii. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko dafa bàyyi Petit Palais woote ca cité kër góor gi, ca woowa waxtu itam la ca presse bi jot jéebaane ko ci pénc mi. Gannaaw ba Madiambal Diagne bind ci réseau yi ne Ousmane Sonko dafa woo ay ñoñam ngir wax leen ni day démissionné ci poste premier ministre bi nu ko jox, ndax jàpp ne dañ koy waaje complot. El Malick Ndiaye bokk ca ña Sonko woowoon, moom itam bind ne réunion pour liggéey ci seen parti képp la woon. Walf Quotidien ne démission bu Ousmane Sonko daal annoncé nan ko, ndax nag dina ko def am déet, laaj la boo xam ne journal Front de Terre bi moom la xëy samp ci aw xëtam. Les Échos moom bind ci aw xëtam ne dikk di division des investigations criminelles jëli nañ Pape Malick Ndour ba yóbbu ko Rebeuss. Mandat dépôt ba Cour suprême waxoon moom la ñu jëfee, ay avocat ma jàjju ngir génne ko ca. APR di parti bi Pape Malick Ndour bokk jiñ lépp Ousmane Sonko. Diomaye Faye promulgué na loi bi soppe article L29 ak L30 bu code électoral bi. Si du Quotidien mi ko wax ne xel ñaar gi ci amoon gannaaw juróom-ñaari fan mujjee naa jeex. Tribune yéen kaay ne déedéet, Diomaye Faye promulgué wul benn yoon boobule loi, te sax boo moytul dina ca saisir Conseil constitutionnel. Division des investigations criminelles daaneel na Ndiaga Seck. L'Observateur, Le Quotidien, Rewmi Quotidien, journal L'Info, Source A ba ci Libération, ñoom ñëpp xëy di ñu ko xibaar. Journal Futurs Médias bi ne Ndiaga Seck dañ ko tudd ci mbirum borom ñaari tur yi. Tribune yéen kaay ne Ndiaga Seck parti Pastef la bokk, takk der yi yàgg nañ koo seet ngir teg ko loxo ci mbirum góor jigéen yi. Libération yéen kaay ne tey laa leen di wax la waral ñu jàpp Ndiaga Seck ci mbirum borom ñaari tur yi. Kiliguk Abdou Lakor te nu koy wax Baye Tama te nu jàppe leen ca Linguère, ñooñee ñoo ko daaneel. Amadou Niang di dawal charrette, Ale Daaf di sàmm bu am 60 at ak Maba Ñing dib acteur événementiel, ñoom ñett ñi ñëpp ñoo bokk tuumal Ahmadou Lamine Dia am 49 at. Waral ba moom Lamine takk der yi teg ko loxo, gannaaw ba lépp li ñu ko tuumal da ko nangu benn benn ne moo ko def. Leeral itam ne yoos la seq nag ñett ñi ko tudd ak ñeneen, ba boole ci sax ab métis cap-verdien bu tudd Rodriguez. Libération yéene kaay ne Ahmadou Lamine Dia yamul foofu, ndax moom ci boppam moo tudd Ndiaga Seck mi nu jàpp démb. Nee na Ndiaga ubbeem la, maanaam da koo defoon jabar, li mu seq ak moom nag kenn mënu ko wàññ. Lamine boole ci génneel takk der ya ay preuve yu kenn mënta natable, waxtaan wi mu doon seq ak Ndiaga, kàdduy bëggante ba ci photo yoo xam ne na la ko Yàlla nëbb. Lamine yokku ca ne Ndiaga ak moom yàgg nañoo def yëfi saay-saay. Lamine dépp agent CSE leeral takk der itam ne xamoon na ni dafa amee jàngoroy sida ca atum 2013. Firnde yooye waral ba division des investigations criminelles fekk Ndiaga démb ca këram nga nekk ca cité Petrosen, teg ko loxo. Naam ne doon na leen wax ne da doon waaj a dem Màkka. Fi mu toll moom Ndiaga yóbbu nañ ko ca ñoom Lamine ca Linguère, ba gendarme yi def nañ ko garde à vue. Libération yéene kaay ne mbirum góor jigéen gi jeexagul, ndax gannaaw Linguère ca Tambacounda itam section recherche ba fa nekk daaneel nañ fa ab réseau, jàpp fa 20 nit yoo xam ne ñenn ña ay góor jigéen lañu, ña ca des di ay lesbiennes.
Tey la ñuy amal final yi ci 110 mètres et Louis François Mendy moo ñu fay teewal, moom mi nekk champion d'Afrique en titre. Sénégal tamit dina jongante final triple saut ak Lansana Mariko ak Amath Faye, moom mi gagné woon bronze bi ci saut en longueur. Ñu fàttali ni Liss Mendy moom it amoon na médaille d'argent ci saut en longueur. Démb ci final relais 4 fois 100 mètres, Sénégal moo jël cinquième ci jigéen ñi, nekk sixième ci góor ñi. MMA, Reug Reug daal di ñàkk ceinture mondialum ca Bangkok niki démb. Combattant sénégalais bi dafa kaw ci kanamu Anatoly Malykhin ci ñeenteelu round bi. Russe bi kon jël revanche am ginnaaw bi ko doomu Sénégal bi daane 2024, daal di nangu ceinture poids lourd bu One Championship.
Ñoo ne ci ak jàngat suñu naataango Mohamed Al Amin Diop, nekk spécialiste ci sport de combat yi.
Trois premiers rounds bi, Reug Reug ni mu ko entamé, moom noonu la war a xeexee face à Malykhin, c'est-à-dire ni mu garder distance bi ak nu mu doon gérer combat bi ak expérience bi nga xam ne Malykhin am na ko. Bu leen fàtte ne Malykhin am na 14 victoires, une défaite, Reug Reug am sept victoires, une défaite, et que moom moo ko gagné woon en novembre 2024. Ci quatrième round bi la def erreur bu ndaw, moo Malykhin exploité ko ba atteindre ko, sonné ko li nga xamante ne nii moom mooy direct bu mu ko jox ak li nga xamante ne mooy crochet droit ba nga xamante ne nii dafa perturber Reug Reug, ba nga xam ne arbitre bi arrêté combat bi, ñu naan ko TKO, maanaam KO technique, par KO technique la ko gagné. Donc mu nekk déception bu rëy la pour ki nga xamante ne nii moom mooy Omar Kane Reug Reug, moom mi war a daje ak Boy Niang le 7 juin prochain. Léegi nag digganteem ak Boy Niang, am na ñu bëri ñuy wax KO, donc TKO la. Te règlement bi bon daf la ne bu fekkee ne que da nga jël KO, normalement war nga toog 2 à 3 mois yoo xamante ne nii doo compétir, donc pour nga reprendre les esprits. Combat bi nag TKO la, du par KO, parce que KO combattant bi dafay perdre complètement connaissance ak yooyu. Donc mais TKO la, KO technique la, parce que arbitre bi moo jugé nécessaire, moom moo war a arrêté combat bi pour mën a sauver intégrité li combattant bi. Léegi nag digganteem ak Boy Niang 2, donc loolu du ñàkk dina am spécialiste yu si prononcé wu pour ndax Reug Reug moom wérgu yaramam dina ko may mu apte pour mën a xeex ak Boy Niang 2. Mais c'est sûr que bu fekkee nekk KO technique la, pour mu reprendre ay esprit moom lu gaaw lay doon, parce que KO technique d'habitude arbitre bi moom moo arrêté combat bi balaa sax combattant bi moom ñu koy gaañee ne gaañ.
Mohamed Al Amin Diop, combat bi diggante Reug Reug ak Boy Niang 2 ñu toxal ko lu bëri yoon, le 7 juin lañ ko jàpp ci arène nationale, Gaston Production organisé ko. Basketball Africa League, AS Ville de Dakar di waajal kon denam jongante final huit yi fële ca kon Kigali ca Rwanda du 22 ba le 31 mai. Champion du Sénégal yi jamono yi ñu ngi waajal seen bopp ci Ndakaaru. Maire bu Ndakaaru kon dem seeti leen, Soda Thiam.
Meeru ville bu Dakar daal dina dem ci séance d'entraînement seeti ji waa ASC Ville de Dakar yi nga xamante ni ñi ngay waajal ngir wutali Rwanda. Seen njiit di Yatma Diaw di rafetlu teewaayu maire bi.
Monsieur le maire ñëw ne dina ñëw tàggoog équipe bi, ñu ngi koy remercier, di ko gërëm, te xam ni résultat yi buñ ko amee parce que moom moo ko bëgg, ci yéeneem la, ndax lépp li ñuy def, moyens yi tax ñu mun ko def, moom moo ñu ko jox.
Njiital Fédération sénégalaise de football ma nga fa woon teew itam. Moom maître Babacar Ndiaye gëm ni équipe bu ASC Ville de Dakar bi mën na àgg fu sori.
Joueurs yi ñun ñëpp gis nañ leen, dañoo dem ba jeex am seen qualification boobu. Quand il fallait gagner, on a gagné, on était dos au mur, loolu aussi c'est important. Mais même bi ñuy joué équipe yi ñi nga xam ne dañ leen di wax ay équipe yu mag leen, muy Al Ahly d'Égypte ak le Club africain, duñ perte à la dernière minute, ça veut dire que équipe bi am na niveau. Maintenant je pense que am na renfort, mën nañ bën a gën am ne au deuxième tour war nañ mën a jouer suñu chance.
Moom maire ville bu Dakar Abass Fall yokku ci ne noppi nan ngir def ci moyen yépp yi war ngir équipe bi mën a àgg fu gën a sori.
Ñun nag li ñu war mooy su dee moyen kese, c'est-à-dire jox leen jumtukaay ngeen jël coupe, bu dee loolu kese moo ci des, coupe bi incha Allah bu soobee Yàlla di ngeen ko indi. Dinañ ci def lu ñu mën, buñ ko amul dinañ ko uti. Fa ngeen nekkoon nag muy Maroc, la plus belle victoire bi ngeen ñu indil mooy faj yi ngeen faj équipe de Rabat. Xaw ma ndax di ngeen dajewaat ak ñoom, mais fajaat rek bu soobee Yàlla.
ASC Ville de Dakar nag niki altine lay jóge fii ci Sénégal ngir wutali Kigali. Final eight yi ñoo koy amal foofu 22 jàpp 31 ci weeru mai bi.
Soda Thiam, ñu waxtaanee léegi football ak 28e journée Ligue 1 bu Sénégal. Dimanche la match yëpp di am bu 17h jotee. Ci boppu classement bi xëccoo bi di wéy. US Gorée nekk troisième di dalal leader bi di AJEL de Rufisque ca stade Diagali Bakayeko. 5 poñ moo nekk diggante ñaari équipe yi. Teungueth FC mi nekk ñaareelu place bi dalal Stade de Mbour. Ñu jeexale ko ak Premier League bu Angleterre. Dëmb door nañu 37e journée bi. Aston Villa moo daan Liverpool 4 bal ci 2. Villans yi kon ak ndam bi daal di dëgëral seen toogaay ci ñeenteelu place bi ngir qualifier directement ci Ligue des Champions. Fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi, dinañ jaajëfal ci déglu bi.